Min asheytaani laini rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man bu'i rahmati lil alamin, bashiran wa naziran wa daa'iyan ila llahi bi iznihi wa sirajan munira, allazi ballaga risala wa adal amana wa nasaxa al umma wa tarakaha ala mahajjatin bayda layliha ka nahariha, Muhammad ibnu Abdullah wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man wala. Wa radiyallahu an taajal aarifina mumiddi kulli awliya illahi min ladun aadama ila nafxati fi suur. Wa radiyallahu an jaddina walidin mansour malikina zil mansabil kabir. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di am mbégte ak contentement teew ci plateau bi ànd koog yéen, di plateau diine, di plateau actualité, waaye di ci fas yéene jàngale lenn ci ayatul Quran, di ci fas yéene jàngale lenn ci ahadisu nabawiya, waaye di ci fas yéene jàngale lenn ci bindu mag ñi. Su ko defee it di leen ndokkale ci weeru koor bi, di ñaan Yàlla niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko àggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla, Yàlla defal ñu qabul comme nam ko waxee: man saama ramadana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma taaxara. Yàlla nañu Yàlla jéggal sunuy rëq-rëq, Yàlla nañu Yàlla jéggal sunuy ñaawteef, Yàlla nañu Yàlla fulal lépp loo xamante ni jaamu ñu nañ ci Yàlla te ñu bañ cee am benn ngistal. Di julli ci yonentam ba salawatullahi wasalaamu alayhi, di ñaan Yàlla bis bu nekk Yàlla nañ koy tal di julli ci moom. Mbokk yi, diine ak lépp loo xamante ni tënku na ci diine, Borom bi subhaanahu wa taala moo ko moom, waaye du bàyyu kenn, moo ko moom. Moom moo fi wàccee nit ñi, moom moo leen bind, comme nam ko waxee woon démb ba mu toogee ak malaayika yi ne bëgg naa représentant ci kaw suuf. Mu am xiwaar diisoo ci diggante Borom bi subhaanahu wa taala ak malaayika yi. Malaayika yi laaj ko ne ko: Yàlla, est-ce que da ngay indi ci kaw suuf ñoo xamante ni dañuy tuur deret ak a yàq comme ñi nga xamante ni ñoo fi jiitu woon? Yàlla ne leen déedéet, waaye fekk na man Yàlla ma am lu ma programme, am lu ma xam loo leen xamul, ndax ilmul xayb Yàlla moo ko moom. Te malaayika yi niñ leen bindee rek noonu rek lañu mën a doxee. Li ñu xam mooy li leen Yàlla xamal, li leen Yàlla xamalul xamuñu ko. Ci la Yàlla tàmbalee bind doomu aadama, matal ko ci maam aadama alayhi salaam ak nam ko wàccee ci suuf, boole kook sunu yaay sayyidatuna Hawa. Ñu commencé, Yàlla dogal seen diggante sëy, te sëy ba ñu canee ko salawaatullahi wasalaamu alayhi, julli ci yonente ba. Ndax bis ba maam aadama amee problème, dafa laaj Yàlla ne ko: ki nga xamante ni turam saa yi ma ko xoolee ci miiru aljanna yi rek dañ koy toftal ci sa tur, kooku kan la? Mu ne kooku daal lépp lu ma bind rek maa ngi ko bindee ci barkeem, kooku mooy Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Ñu gis ni diine nag ci la lépp di doxee, diine ci la lépp di avancé. Adduna bi ñuy dund, buñ ci bëggee dund ci stabilité, kenn ku nekk respecté sa moroom, kenn ku nekk cër bi nga am sa moroom ñu jox la ko, kenn ku nekk cër bi sa moroom yellool nga jox ko, kenn ku nekk nga dund te doo amal nit problème, diine rek moom moo ko mën a lijjanti. Moo tax moom diine njëkku fi, waaye wàccub nit moo fi njëkk diine ci kaw suuf. Ndax Yàlla bind na maam Aadama, bind maam Hawa ba ñu njaboot lu yàgg te diine wàccul. Kon li tax diine wàcc ci problème bi amoon ci diggante Qaabil ak Habil, nekkoon ay doomu maam Aadama ak Hawa. Ndax Yàlla njëkk ci lépp sëy ba mu daganal ci seen diggante wuute na ak sëy bi mu daganal ci sunu diggante ñun. Sëy bu mu daganal ci seen diggante mooy seexu kii dafay takk seexu kële. Loolu indi woon divergence ci seen diggante, seytaane jaar fa. Te Yàlla waxoon na moom Aadama ne ko: seytaane sa noon la, bul ko jàppee leneen lu dul sa noon. Iñaane la sa nguur gi, iñaane la bind bi ma la bind. Ndax ba ma nee la sujjóotal leen Aadama, ñépp sujjóot nañ ba mu des Iblis alayhi salaam, wala sax Iblis laanatullahi alayhi, Iblis laanatullahi alayhi.
Waaye jamono jooju nag moom nekkoon na nit ku baax wala sax mbindeef bu baax, moom Iblis nekkoon jaamukatu Yàlla ba malaayika yi wóolu woon ko, Yàlla wóolu woon ko, mu daan ànd ak ñoom. Waaye ca iñaanee nit ci la ko Yàlla dégradé, wàccee ko. Waaye nag moom dafa ne Iblis: Yàlla ki tax tey nga dégradé ma, dinaa ko dikkee ndeyjoor, dinaa ko dikkee càmmoñ, dinaa ko dikkee kanam, dinaa ko dikkee ginnaaw. Ba yow Yàlla, yow mi leen bind, boo santaanee, man dinaa fexe ba su ma santaane ñu bàyyi sa santaane, yow Yàlla, topp sama santaane. Moo tax Yàlla waxoon Aadama ne ko: kii bul ko jàppee leneen lu dul sa noon. Iblis boobu moo dox ci diggante Habil ak Qaabil, jax-jaxal Qaabil, comme ni ko Alquran waxee: qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilahi naas, min charril waswasil xannaas, allazi yuwaswisu fi suduri naas, minal jinnati wan naas. Seytaane fees dënnam, utiliser conscience am, ne ko sa seex moo gën a rafet seexam, bañal. Wala sax boo ci bëggee noppalu, faw nga tuur deret, maanaam faw nga rey ko. Ci la Qaabil reyee mbokkam ba Habil, tuur deretam, suuf am lu ko metti lool, ndax asamaan naataangoowam la, jaww ji, ngelaw li, gàncax yi, ñoom ñépp am lu leen metti, ndax la malaayika yi doon daw démb, tey nit def na ko, nit tuur na deret, nit rey na nit. Mu am problème nu mu koy def. Ci la Yàlla yónnee benn xuraab baaxoñ, ñaar ñi doon xeex, kenn ki rey moroomam, daal di wàqi suul. Mu ne kon nii laa war a def sama jëmmu moroom bi nga xamante ni tey faat naa bakkanam. Ñu gis ni ci Borom bi subhaanahu wa taala, ca noonu nag la àdduna di doxee. Moo tax diine, tënku ci diine rek moom moo tax nga mën a dund ci stabilité. Te ci diine it la ñu Yàlla di xisaabee, waaye diine yëpp benn la. Ba maam Aadama yoroon, moom la Isa ibnu Mariam yoroon, moom la Moussa alayhi salaam yoroon, moom la Ibrahim xalilu Rahman yoroon, moom la Ayuba yoroon, moom la Zulkifli, ñoom ñëpp moom lañ yoroon. Waaye la wuute ci diine ya moom mooy charte charia ya, maanaam textes fondamentaux yiy tax loi ba di dox ci biir diine ji, loolu la ñu wute. Ndax atte yonti Yàlla Isa ibnu Mariam ci jamonoom dafa wuute atte ak yonti Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi ci jamonoom. Benn rek ci wax, ci jamono yi Isa ibnu Mariam, bu sobe mësaana taq ci sa yére, da ngay xotti yére ba. Waaye ci diine yonti Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, bu sobe taqee ci sa yére nga war a julli, da nga koy fóot. Kon ñu gis ni sharia yi ñoo wuute. Sharia nag mooy ñag, diine mooy tool. Kon sharia nag moo naan ñu julli leen, boo leen jullee ngeen dund ci tranquillité. Woor leen, soo leen wooree ànd ak li Yàlla dogal ci yéen, ngeen dund ci stabilité. Génne leen asaka, boo leen génnee asaka da ngeen di dund stabilité. Dem leen aji Màkka, soo leen ajee Màkka di ngeen dund ci stabilité. Sharia boobu mu ngi tënku ci farata, mooy li Yàlla farataal ci jullit ki, mu def ko muy tuyaaba ci moom, mu ñàkk koo def mu indil ko mbugal ak i bakkaar. Sharia boobu am na lu ñu tuddee sunna, mooy li Yonent bi salawaatullahi wasalaamuhu alayhi daan dundee, ñun ñu ko daan roy ci moom. Suñ ci jëfee Yàlla fay ñu tuyaaba, waaye ñàkk koo jëf du tax Yàlla bind la bakkaar. Am na lu ñu tudd lu xaraam. Xaraam mooy contraire lu dagan. Comme ni ngay defee lu dagan Yàlla bind la tuyaaba, noonu ngay defee lu xaraam Yàlla bind la bakkaar. Comme naan sàngara wala li nga xamante ni sax mooy Yàlla. Gis nañu ni nag ci atte sharia yooyu bokk na ci ba tey lu baax la ngay def, jël sa alal dimbali doomu aadama, lu baax la. Waaye tamit xëy war a ndékki, mu wóor na leen ni tey da ngaa war a lekk, nga toppatoo sa yaram, lu baax la. Xëy sangu sañse, loolu lu baax la. Am na loo xamante ne mu ngi tudd, mu ngi ni ñu tuddee lu ñu sib. La ñu sib nag, jullit bi su ko defee du ci am bakkaar, waaye bu ko bàyyee dafay gën ci moom. Kon ñu gis ne atte yooyu nag moo tënk sharia. Kon jullit bi moom ci boppam, lépp lu muy jëf, comme ni ko Laxdari yi waxee, yellul ci benn mukallaf mu jëf benn jëf lu dul dafa xam atte jëf ja lan la ci Yàlla wax. Tey su ma solee samay dàll bëgg génn def lu bàkkaar, atte ba lan la? Su ma waree jëf, jëf ba atte ba lan la? Est-ce que yell na ci jullit muy jëf te xamul jëf ja lan mooy atteem ci sharia? Ñu ne déedéet.
Kon loolu moom mooy diine. Kon mbokk yi, sharia mu ngi noonu. Moo tax nag sharia tey ci li ñu nekk di weeru koor, niñ ko mën a wooree waxtu ba ñuy tàmbali koor ba njëkk ca njalbeen ti séentu weer wa ba dugg ci bismillahi rahmaani rahim, tàmbalee ko ci xëdd ba ñuy avancé ci bëccëg bi, tombeeg waxtu julli yi di avancé ci bëccëg bi, tombeeg ba ndogu jot. Su ko defee loolu, borom bi subhaanahu wa taala ci boppam mooy tënk jullit bi ci jaale ko ci sharia al islamiya, xamal ko ne lépp loo mën a toll rek ci bëccëgu weeru koor bi mu tombeek farata bi nga xamante ni faratay jëmm la, ndax farata ñaar la. Faratay jëmm mooy bi la borom bi subhaanahu wa taala wax ni yow rek yaa ko mën def, yow nit ki, te kenn mënu la cee wuutu, comme julli, comme woor, comme génne azaka, comme aji màkka. Yooyu ay faratay jëmm la. Kon sharia bi lay jàngal ci biir weeru koor ne la en tant que jigéen sooy woor ba sa deretu mbaax dab la, nooy def? Jigéen bi nga xamante ni tey ëmb na ba nekk ci ay fanam yu mujj, ñu baare ko mu war a wasin, waaye yàqulu ko dara kooram, mu tàmbali koor jekk ba siyaaga dem ba ci digg bëccëg bi matu dikkal ko. Kon ñu gis ni loolu yépp borom bi subhaanahu wa taala mi ngi jàngal jullit bi ne boo ci tolloo lan lay orienté ba sa jaamu Yàlla mën a baax, loolu la ñu tuddee sharia. Kon mbokk yi, est-ce que woor mooy bàyyi lekk bàyyi naan, tàmbale ko ca weex weexu bi séparé diggante guddi ak bëccëg, tàmbalee ko ci asalaatu xayru mina nawm nga arrêté lekk ba ci julli timis nga war a ndogu? Diggante boobu yépp moom lañ tuddee koor ci bis bi. Est-ce que koor mooy bàyyi lekk bàyyi naan? Déedéet. Ndaam la fonde lépp muy bàyyi lekk bàyyi naan, ndax la la daga noon ci bëccëg bi Yàlla daf la ko xaraamal. Mbokk na ci tey xëy ndékki ak ndékki ni mu neexee, Yàlla ne la tey bul ndékki. Añ ak añ ni mu neexee, Yàlla ne la bul añ. Naan ataaya na mu neexee, Yàlla ne la bul naan ataaya. Jaxasoo ak góor ak jigéen ci ku ko lew ci diggante waay ñaari way dencante ya, bànneex ba ca nekk, Yàlla ne la tey xaraam na la ci bëccëgu weeru koor bi. Kon koor du bàyyi lekk kese, bàyyi naan kese, déedéet, waaye noot sa bakkan ci lépp loo xamante ne bànneex la ci la bokk, waaye tënk sa làmmiñ ci lépp loo xamante ni waxu mbóosóor la wala waxu bàkkaar la ca la bokk. Téye sa tànk bu bañ a dem ci benn bërëb boo xamante ni tey da nga fay jëlee bàkkaar wala nga fay def bàkkaar ca la bokk. Maanaam daal na nga wooree noonu la sa cër yi di wooree ci sàmmwante ak àq bi nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala moom la wax ni jullit même bu dul weeru koor war na ko jàmbalee boppam. Mbokk yi, borom bi subhaanahu wa taala jàngale na ci alquran, wax yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi ne ko dinaa la nettali histoire yonente yi la jiitu ngir nga mën a xam seen dundin naka la woon, waaye sa njaboot di ay jullit ñu xam naka la jullit ñooñu, naka la yonent yooyu daan dunde. Exemple tey bu ñu jëlee kii nga xamante ni mooy Isa ibnu Maryam, nga xamante ni woor na, Sayyidatuna Maryama woor na, waaye xoolal wooru Maryama: inni lan ukallima al yawma insiya. Dafa ne man dama woor, waaye sama koor yépp muy ñàkk wax la. Xoolal Sénégal tey ni nit ñi di wax par bis, li xew ci revue de presse yi par bis, li xew ci ëtt yi par bis, lii xew ci grand place yi, lii xew ci kër yi. Bu Yàlla wàccee woon kooru bañ a wax, musiba day am. Waaye dafa ne inni lan ukallima al yawma insiya.
Inni nazartu li rahmaani sawma. Kon li tax sayyidatuna Mariama daan woor koor googu yépp ngir bajoon a wax kese la, ndax la daloon ci kawam ba kenn ku nekk di ko vilipender, di wax ci moom lu ñaaw, ne ko Mariama kat ni nga gàcc ci sa xeet, Mariama yow noo ma mën a amee jëkk doom te amuloo jëkkër, Mariama kon yow la nga doon wax ni Yàlla rek la ñor, kon Yàlla ñoru la. Xasta yooyu la ko Yàlla wax ni bul wax tey, mais sa koor yow ñàkk wax la. Kon su boobaa di nga xam ni yow jullit bi Yàlla xañu la sa liberté wu exprimer wu ci sa soxla muy wax. Kon li la Yàlla xañ lu tuuti la ca la nga xamante ni moom la la séddee yow jullit bi. Xoolal tey 12 weer ñoo am, yaa ne la 11 weer yi yépp am nga droit def lu la neex ci lu tënk ci sharia, waaye weer wii di weeru koor dama bëgg nga woor ko weer wi yépp nag. Waaye li ngay woor weer wi yépp nag du bis bi yépp ngay woor, waaye tàmbalee ca fajar ba timis. Kon borom bi subhaanahu wa taala oyofal na diine ci ki nga xamante ni moom mooy jullit bi. Waaye mbokk yi, est-ce que jullit bi war na woor ak tëdd di nelaw? Yenn saa yi nga gis ko gaa yi def ko ci WhatsApp bi ne su ma xëddee ba julli farata ba pare damay tëj samay buntu. Noonu lañ koy waxee. Ñu ne kañ la ñuy tijji seen buntu? Suñuy jëmee ba 4 heures jot ñu tijji seen buntu, julli tàkkusaan, daal di fay tisbaar, toog xaaru ndogu. Kon mbokk yi, ci weer wii le succès bu rëy amoon nag ci diine, muy xare ba yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi jiite woon jullit ñépp, ñu tolloon ci 313 ci jayshun, néewoon lool kattan ndax dañoo wooroon, waaye néewoon loolu mboole ndax jullit ñi noonu lañu toll woon ci boobu jamono. Waaye yéeféer yi matoon nañu mbooloo jullit bi ñetti yoon jàpp ñeenti yoon. Waaye nag nañu doon xeexee lañu bokkeewul, ndax ñi gëm-gëm lañu doon xeexee, bëgg samp li nga xamante ni mooy kalimatu laa ilaha illallah, bëgg dàq kàddu kéeféer, bokkaale Yàlla. Néewoon lool ci mbooloo. Ci weer wii la xewee woon di weeru koor. Jullit ñi xeex ak yéeféer yi ci naaj bu tàng jër di tund Makka, naaj bu tàng jër lool, waaye ñu jaayante ànd ak Yàlla, Yàlla dooleel leen ñu gañe. Moo tax Yàlla muy wax ci Alxuraan, xoolal mbooloo bu néew lool ci gis-gis, waaye am doole lool ci pas-pas, tëral mbooloo boo xamante ni am na doole lool ci mbooloo. Kon ñu gis ni ñun il est temps nag Sénégal ñu bàyyi xel ni jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla, rawatina weeru koor, rawatina julli, ndax man li ma gën a métti ci diine ji muy koor dañ koy foowee, julli dañ koy foowee. Ndax ba ci nit ñi la ñuy jouer ci sketch théâtral, buñ ci jëlul imam kaf ak moom wàccee dooleem, wàccee darajaam. Te imam, damay faral di wax ni bu ñu nee commune, ñu ne le maire est le premier magistrat de la commune, mais aussi l'imam est le premier magistrat de la religion. Ndax al ulama warasatul anbiya, ñoom ñoo ñuy jiitu ci julli yi, ñooy takk sëy yi, ñoom ñooy jiite nit ñi ci aljuma yi, ñoom bu nit ñi faatoo ñoom ñoo leen di taxaw. Rawatina weeru koor, da ngay gis mag moo xamante ni li muy joué yépp pour yeete ko wooru gàlle lay doon. Est-ce que facette boobu war ñu koo changer? Mbokk yi, diine moo gën a sacré ci li nit am ci kaw suuf, muy jaamu Yàlla. Mag ña sax dañ ko doon faral di wax. Yonent bi nee na, est-ce que koo xamante ni dëkk na ci taatu tefes, bis bu ne mu sangu juróomi yoon, est-ce que kooku yaramam dina am tilim? Ñu ne ko déedéet yonent bi. Waaye loo bëgg misaal foofu? Mu ne hakaza salaatu, nee na noonu la julli mel. Waaye woor weeru koor, comme ni ci Yàlla wax, imaanan wa ihtisaaban Gufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma taaxara. Yàlla nee na soo wooree weer bi yépp, ànd ak ngëm Yàlla gu mat sëkk, peese sa bopp lu jiitu ngay dugg ci koor, su koor gi jeexee nga peese sa bopp, xam ni kat yow sa gëm Yàlla yokku na, la nga amoon ci ñaawteef wàññeeku na, donte lépp mënul dañ, waaye la nga daawul def ci julli, la nga daawul def ci lu mbaax, nee na ba weeru koor bi jeexee ci nga ko dàq. Ñu ne yow kat sa weeru koor liggéey na ci yow liggéey bu rëy. Yàlla nee na bépp bàkkaar boo xamante ni mës nga koo def lu jiitu kooru tey bii, kooru ren bii, nee na Yàlla nee na jéggal naa la bépp bàkkaar. Imaginel tey nga am 44 ans, 44 ans yépp à partir de tey ba nga juddoo boobu ba léegi, Borom bi subhaanahu wa taala nee na bépp boo defoon ci bàkkaar, nee na jéggal naa la ko. Façon bàkkaar bu ne, te benn bàkkaar rek bu la ko Yàlla toppee, soo matul àdduna tukki. Waaye li ci dàq mooy bu weeru koor bi jeexee, Yàlla nee na bépp bàkkaar boo ngay defati ba ba ngay faatu, Yàlla nee na effacé naa la ko. Waaye mbokk yi, est-ce que am na lu dàq li ñu Yàlla may, li ñu Yàlla dikk ci weeru koor? Est-ce que mbindeef mën nañoo dig lu ko dàq? Déedéet. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala bu ñuy natt cofeelam ci umma sayduna Muhammad, dañuy fekk ni cofeel ga dafa mat sëkk. Li koy firndeel rek, Imaamul Bushayri wax na: lama daa Allahu daaina li taatihi bi akrami rusuli kunna akramal umam. Imaam Bushayri nee na ba Yàlla di fal yonent Yàlla Muhammad ci gën ñi mbindeef ci mbooleem yonent yi, ci gën ñi mbindeef ci mbooleem li Yàlla bind ci mbindaafon yi, ci gën ji mbindeef ci li ki gënal Yàlla ci léppam, di ko tàppal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di garaat. Yàlla nee na boobee jamono képp ku tënku ci umma sayyiduna Muhammad, nee na yow yaa gën ci xeet yi. Kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ni weeru koor weeru jaamu Yàlla la. Weeru koor du weeru yaafus. Weeru koor nekkul ni da ngay xiif, jéem a échappé sa bopp ci xiif. Weeru koor nekkul ni da ngay tëdd di nelaw ba jant so. Weeru koor nekkul ni da ngay nekk ci grand place ba. Weeru koor da nga koy gis sax ñoo xamante ni dañuy ut paanu ndox dugg ci di xëppoo ndox rek te naan koor gi dafa metti, koor gi dafa metti. Bu ñu Yàlla nattoo woon ñu warandoo woon ak yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi ci naaju Màkkatal Mukarama, ci tund Madinatul Munawwara, ci influence su yahudi yi, ci influence su nasaraan yi, influence su ñi weddi Yàlla, nga xamante ni may ñu lislaam fu mu nag yàkkee nakam, may ñu lislaam fu mu développé. Koor yooyu wuute na ak sunuy koor. Kon su ko defee, in urid ilal islah mastataatu ma tawfiq billah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñu jox dig daje ba beneen yoon, insha Allahu rabbi. Jazakumullahu xayran wa kufitum charran wala laqaytum ma baqaytum duran. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.